Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maal ulama, ashaab saada, samahatu shuyuux, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee waxtaani koor. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loola nag, ñoo ngi leen di ñaanal yéen waa bokki sponsor yi, ñaan liggéey yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke shahr Ramadan al mubarak. Yal na Yàlla suqali barab yi, jubale personnel beeg seeni patron. Ñaanal soxna Aysa Kayre mi dox sunu diggante ak yéen ñi indi seen liggéey ci biir liggéey bi. Yal na Yàlla barkeel leen bu baax a baax a baax. Mun loolu weesoo, ñu ñëw ak yéen ci fi nu yamoon ak yéen démb ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni alayhi salaatu wasalaam kenn du mooma. Xam ngeen ni ñu ngi woon ak yéen ca taaram ba ak na nga xam ne noonu la ko Yàlla melal ci xeetu bu mu nuroo kenn, xalqan wa xulqan, ci bind ak jikko, melu ci kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee ci taar bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen doon wax ñaata kawara bi jaawoon ca boppam ba, sallallahu alayhi wa sallam, ñaata kawar ñoo ca weexoon. Kon wa maa kaana fi rasi haadina wa lixyatihi illa 20 biidan, 20 kawar yu weex ca sikkim baag bopp ba, loolu la amoon. Nee wa man ra'aahu mufaajaatan yahaabu bihi, amal muxaalituhu fa zaidu raxmi. Nee na boo bettee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ni tëll yam ci moom, yahaabu di nga tiit. Ama muxaalituhu, boo jaxasoog moom nag, bis bu nekk sa cofeel di gën a yokku ci moom. Noonu la ko Yàlla bindoon. Wa baadinun fi i'tidaalil xalqi muxbiruhu mar'aahu yashhadu maa qad haasa min karami. Nee na wa baadinu, ku amoon yaram la, fi i'tidaalil xalqi, ku yamoonu bind la, muxbiruhu, li ci biiram, mar'aahu, la ca féete biti, maanaam la ca biteem, yashhadu, mooy feeñal, maa qad xaasa, la mu laq, min karamin, ci tedd nga, sallallahu alayhi wa sallam. In qulta atnabta fi tawsiifi, qul naam, kullu maqaamin lahu xaqun fala tadimi. Maam Alaaji Malik radiyallahu anhu nee na, in qulta aznabta, bu ñu la nee ëppal nga Ci melal gi ngay melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul naam, neel waaw waaw. Ndax lan? Kullu maqaamin lahu, daraja yépp ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fala tadimi, bul tooñ mukk boroom cër yii nga xam ne bokkul ak kenn wala bokk yemoowu ko ci kenn. Kooku mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ñëw ci kéemtaanam yi, mujizaatuhu. Nee na mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wal mujizaatu lahu taadaaduha abathun michaaru lichaari lam tudrak walam yusami. Nee na Maam Alaaji Maalik nee na wal mujizaatun lahu taadaaduha abasun. Waaw waaw. Nee na lim ay kéemtaanam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jéem a lim ak di ko jéem a wàññi, nee na abasun ay fola rek, ay caaxaan la, kenn du ko mënul li. Kéemtaan rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo lim, kenn mënu koo compter, kenn mënu koo wàññi. Ñu ne ko maam, xanaa mën nga joxe xayma? Mu ni suñu ko xaajoon 10 xaaj, nga jël benn xaaj bi xaajaat ko yeneen 10 xaaj, lam tudrak taxul nga mën a dab, walam tusumi taxul nga mën a takk kéemtaanu yonent bi sallallahu taala wa sallam, kenn du mooma. Mu ne jiimal uluufi li haadi lxalqi mucjizatan, amma alquraanu fa qaalu fiihi abdulami. Haadi lxalqi, nga ni waaw. Mu ne jiimul uluufi, 3000 mucjizaat di kéemtaan am na ko, 3000 kéemtaan. Amal quraanu, su fekkee dem nga ci alquraan nag, fa qaalu, nee nañu, fa qaalu, ñi nga xam ni dañuy lim kéemtaan ya, nee nañu fiihi nekk na ca alquraan abdullami, limub boole, te mooy 70,000 kéemtaan. Sallallahu alayhi wa sallam, 70,000 kéemtaan am na ko. Mu ne kafal quraanu allazi yaxdu bihi lfusaxaaw allusnu fi bakamin wal bahmi wassamami. Mu ne kafaa, doy na sëkk ci alquraan, allasi ma nga xam ni yaxdu mujj na assufahaaw way kaabaabu ya, yaani way ŋaamu ya, ñi nga ne dañoo waxa wax ba waxata, ñépp xam leen ci wax. Ba alquran ñëwee mujj nañu alusnu ak way ŋaamu ya, ñi nga ñoo yoroon wax ja, ndax foo dem am na waxkat, dañuy jël waxkat yépp ni leen kay la ngeen wax. Nee na ñoom ñépp bii ci alquran fii bakamin, ñu ngi ci lu wal baxti ak ngëlëmte, wasamami ak tëx. Bi alquran ñëwee lu nañu, tëx nañu, gëlëm nañu, ndax musuñu gis lu mel ne alquran, musuñu dégg lu mel ne alquran. Alquran moomu wa uxkimat fussilat ayatuhu kalimaatuhu xaaratil axlaamu lishami. Wa uxkimat xereñeef na, fussilat teqaleef na, ayatuhu aayay alquran yëpp ba mu leer nañ, bihi ci alquran alkarim bu màgg bii. Xaaratil axlaamu, ca laa gisa ni al axlaamu xel ya, albuxmi boroom xel yu ñaw ya, ñoom ñëpp gëlëm nañu, xamatuñu fu ñu jëm.
Bi alquran ñëwee la borom xel yu ñëw yépp gëlëm, kenn xamatu looy wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana xulqu nabiyillaahi laysa lahu xuluqun siwaahu fa faaqal kullu fil karami. Moo tax mu ne wa kaana nekk na, wa kaana xulqu nabiyillaahi, xulqu nabiyillah, mu ni nekkoon na ci kaw jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laysa lahu xuluqun, amul beneen jikko siwaahu budul alquran. Laaj nañ suñu ay Aïcha lan moo doon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni kaana xuluquhu alquran, mu ni jikkoy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran. Moo tax fa faaqal kullu, mu tiim ñépp fil karami ci teddange. Loolu moo waral yàlla tagg ko wa innaka la ala xuluqin azim, dëgg dëgg yaa tedd jikko. Te yàlla tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, tagg ko ci geño, taggewu ko alal, taggewu ko dara, lu may jikko la ko sunu Boroom bi tagge. Kon kuy tagg doo tagg nit ngir la ca poosam. Bu dee xaalis rek kay jur aw tagg, kon tagg lamb na. Bu dee bala ñu lay tagg rek nga am koppar yoo joxe baatare, kon ma ne la tagg lamb na, amatul valeur. Bu jëkk ba géwél di géwél riche digne de ce nom, buur yi dañ leen a xëccoo, sëriñ si leen xëccoo. Benn buur du taxaw di wax ak moroomu buuram lu dul géwél a taxaw ci diggante ba. Benn sëriñ du taxaw di wax lu dul géwél a taxaw di wax. Dëkk yi géwél yi wër yépp, wala yu fa dëkkoon nekk ak ñoom, géwél yaa mujj a porter message ba yóbbu ko fu kawe njort. Kon booba la géwél amoon valeur. Mais bu dee géwél léegi dañuy tuddee ay géwél VIP ak géwél yi nangam nangam, nga xam ne yow koppar la la nit ñi dare. Noo mën a mel, boo dee sàcc, boo dee violeur, boo dee dealer, boo dee jaaykatu dorog, boo dee reykatu nit, bu ñu la xasee yaakaari xaalis, boo amee xew di nga gis ba gis koo war a gis, ñu taxaw wër la biiw la ngir la ci sa poos. Bu boobaa valeur amatul, dignité amatul. Tagg dañ ko daan taggee ku ko jar. Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma rahmatullah alayhi wa radiya anhu, dégg naa ñu ni foofu ci jumaa ji mos nañoo toog di xutba ba yàgg rek yamb yi jóge, kenn xamul fu yamb yi jóge, nekk benn tiir rek fees tell ci jumaa ji, sam nit ñi. Keroog ñi sant Sillaak, ña sant Loo, ña sant Kebe, ñépp a daw lali. Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ni sëmm fi mu ni sëmm, buusewul. Loolu moo di ngar mi. Kooku jar na tagg, jar na wax. Waaye bu fekkoon nañ ko indi ab saaku sàng ko ko, lëng ko, taalibe yi di dégg ko bal yi du ngir rawale la yow, kon mérito woo ko. Kon du ko mérito. Bu fekkee yow bala ngaa raw di nga koy gis ci su mbokki politiciens yi, léeg-léeg lacrymogène yi dàq, garde corps yi ñooy mujj dékku bal yi, rawale la, dugal sa oto ne meng ne menteñ. Yow loo mérito? Kon yow mérito wuloo ñu lay garde. Guerrier pire day jàkkaarloo ak bal yi, jàkkaarloo lacrymogène yi, jàkkaarloo fitt yi, loo am jël. Waaye boo fayee ay ponkal ñuy wër la, woo presse bi wax li ngay wax, bu bal ne tuy nga lalli. Loolu du yooyu day moom kenn musu ko gis de. Bu dee nag boo amee xaalis woote aw xew, ku ne nga gis ka, koo xam ak koo xamul, ñu wékk seen dépense ci yow, wékk seen fayum courant ci yow, te xayalu lañ fenn, demaloon fenn, xamuñu la. Loolu day du woonu càng, du woonu ngar mi. Maxtaar Sekk Mbooro ndeysaan daaw na ci wax ni jaambur bu am teraangaam Te ba mu koy ñaq gisu la, xamoo ko, xamu la, nga bàyyi ba mu teraangam. Lii jom di fula mooy bàyyi ba mu soxla la, bàyyi ba mu soxla la. Maxtar Sekk mbooloo moo ko daan wax, yal na ko Yàlla yërëm. Lii jom di fula mooy bàyyi ba mu soxla la. Waaye bu dee yow yaa ko soxla dem di ko wër, nee na ñaar rekk moo la fay jëlee: fen ak i fel. Fen ak i fel. Luy fel ak fen mooy maanaam fa ngay toog ne gàpp toog ci tànkam, ku ñëw nga dat nga toog ci wetam, toog rek wër mu toog, bu toog ci ko fauteuil nga toog ci tànkam, di xaar mu sant la dara ngir sa toog fi sax mbaa sa toog fi dagan. Loolu du ngor. Mu ko nee nag fel yi nga nekk ci tànkam, xam nga ñu fay jëm, ci sa tubéy lañu jëm. Fen yi mooy bu waxul ak yow ni cell nga ni cell, wut lu ko neex dana la jural nga tudd fa koo te tudd, maa nga wax fa loo xamante ne yoonam nekku ca. Donc moo tax Yàlla ba muy tagg sang bi alayhi salaatu wasalaam dana ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa tedd jikko, yaay gar mi, yaa garari. Waaye sa baay def lii, sa maama def lii, sa maama def lii, dëgg la, maam yi jàmbaar lañu, waaye yow loo def? Loo def lu mérito ñu tagg la? Laysa al fataahu man kaana yaqulu kaana abi, al fataahu kaana yaqulu haana hakaza aw kama qaal. Nee na jàmbaar nekkul sama baay, nee na sama maam, sama maam, sama baay moo def lii, moo def laa. Yow loo def lu mérito ñu war laa tagg? Loo def lu mérito ñu war laa wër? Soo ñëwee fekk sa maam taali daara, jëmbatal daara ci wetam, dundal loolo. Boo diggee fekk sa maam di dimbali jaam ñi, yow itam taxawal féete foofu. Xuus sa maam dimbali na ay génération ba ay génération jàll, nga jël lool na ngar daa jokko yow mottali kooko, bëgg ko gën a ay nit. Loolu jaaduwul. Sang bi day li ko Yàlla tagge mooy lii: wa innaka la ala xuluqin azim, yaa tedd jikko, ñi ma yónnee yaa di gën a tedd jikko. Moo tax daawoon na wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man Yàlla daf ma yónnee ngir ma mottali si jikko yi, jikko yu baax yi. Ku bari woon yërmande la, sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi waa Quraysh yi taxawee yónni Safwaan, déedéet, Safwaan beneen bokk la, Safwaan bi ñetti Safwaan, ñetti Safwaan ñoo am. Safwaan bii nga xamante ne ba ñu jógee xare Xunayn ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon gàtt ya te mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah, bokk la Safwaan ba nga xam ne mooy Safwaan ajumaxi, Safwaan ba nga xamante ni moom lañ tuumaale woon ca Aïcha, ak Safwaan bi nga xam ne moo dabi woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Safwaan bi dabi woon Yonent bi laa lay wax. Dafa ni man dey sama njaboot gu ndaw gi rek a ma jaaxal ak bor yi ma ameel nit ñi dafa yegguma leen, waaye Muhammad mii de mën naa leen ci dimbali. Ñu ne ko noonu ciy dimbale? Mu ne leen bu ma amoon ku ma garanti day mën naa leen indil boppam bi fii, mën naa dem Medina, parce que Medina ña ko war ñëpp ay pëpp lañu, ay buqat lañu te ñeme wuñu ma. Gaa yi ne ko boo dee boppam bi daan la jox 100 giléem. Mu génn nas ay tumbaaram ak fittam, armé wu ba geetar boobu koŋ, war fasam rëppatal wuti Medina. Ba dugg Medina laajte, ñu ne ko ma nga ca jàkka ja. Mu waaxu ñëw fekk saxaaba yi ngi toog, sang baa ngi toog ci digg bi. Mu ñëw yeew fasam, daal di nuyoo, sang bi jóg taxaw ni ko agsi Safwaan. Muy xuus ba agsi, sang bi ni ko nikk téye, ni ko lu doon say tànk? Mu ne ko jàmm rek, waa Quraysh ñoo ma yónni woon, ñu dañoo bëgg a feddali seen kóllëre rek ñoom rek la ñu doon signé ca Hudaybiya rek ñu gën ko respecté. Ñoom ñu woon naa ñëw xool si la ba xam noo tooge. Sang bi daal di muuñ ni ko Safwaan, te nga wax dëgg rek, fen yi lu la ci xiir? Yow nga toog ak ñoom ca Kaaba ga, ngeen nga ne leen sa bor yi ak sa njaboot gi ñoo nga xamul nooy leen di def, waaye bu ñu la amee ko la ko garantil di nga ma rey, tax nga indi jaasi nii da may rey si.
Waaw, accord de paix ak doxal jàmm lu ci jaasi di wut si. Safwaan ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah. Maa ngi dëggal ne yàlla kenn képp la, maa ngi seedal ne yow mi rasulullah, yàlla la yónni. Billaahi, lii ba ma koy wax fekke woo ko, kon ki la koy wax kooko yàlla. Xoolal nga loolu, mënoon na koo rey. Kon moo tëdd jikko, moo baax. Am na benn bandi wuyu boo xam ne ni dañoo dajaloo ñoom ñëpp groupe ni Muhammad mii suñ ko bàyyee ci jàmm fii lay duut duutal ba xañ ñu suñuy àq ak suñuy bien. Nañ ko provoqué. Daal di woo benn xale ni ko demal ba fekk fa ñu toog, bu leen nuyu, bu wax dara, nga saw ci seen jàkk ji, nga saw ci wetu jàkk ji. Buñ la songee dóor la, ñun ñëpp ñu jóg nag dal ci kawam. Xale bi ñëw romb leen, ñëw ba ci seen wet noonu rek day taxaw, au lieu que mu jongan sax génnee ciram rek, ndeysaan commencé saw xërërër. Omar jóg gàddu yet, ñoom Ali jóg na dee fa réew. Sang bi ni leen déet, teg leen yet yi suuf, teg leen yet yee xeer yi suuf, ñépp toog. Aji tuur ndox ba pare mu ne ko kaay, mu ñëw mu ni ko yow mësoor nga, xam nga war loo tuur ndox te yor looloo wisoo. Benn ñaareel ba, fii ngay tuur ndox xanaa xamu ne jàkka la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fii jàkka la, jàkka kenn du fi saw, dégg nga? Jëlal ndox ma leen nga sotti ko fi nga doon sawee te nga dem, mais beneen yoone bu ko def, dégg nga? Demal. Mu dem ñaar tànk, dem dem ngorom mayatu ko, mu ñëw ne ko dëgg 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 sang bi neexul ba neexul ne yow yàlla la yónni, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Paa yële toog ñoo ma waxoon ne naa ñëw provoqué leen, su ma sawee fii di ngeen mer dóor ma, su ko defee ñoom ñëw dal seen kaw. Waaye yow mii sa jikko ji jikko yonent la. Xoolal ma loolu, sallallahu taala alayhi wa sallam. Safwaan mii keroog beneen bokk, beneen Safwaan li keroog bu muy gàddaay moom sang bi alayhi salaam te egseegul Medina, bi muy génn rek ci xaaru Xira war a jubal si nag fii ci Medina, waa Màkka dañu génne benn budget, ni budget bii nuy génnee képp ko indi boppam mbaa indi boppu Abubakar yaa moom 100 giléem yi. Xam nga 100 giléem mi ngi mel nga leen 100 tata wala 100 Dakar Dem Dikk, ñu jox la ko nga moom ko, mën nga cee liggéey de. Safaan bi ma lay wax ne moom doon daal di jóg, daal di woo mbindaanam wala booyam, ñu ko yaa fi gën a rëy làmmiñ, bu ma dégg nga wax dara na nga téye sa gamiñ, na nga noppi, defaral ma fii fu ma dugal alal ji ma waa Quraysh waa jox, ndax damay dem rey Muhammad mbaa ma dem rey Abubakar. Kooku defaraat place yi mu war a yee jaam yi, nee na yee mu rëppatal ba seen Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa leen hëyu, hey hey, seen tànk yi bu mu werante foofu. Mu toroote ba dab leen, dawal fasam wër leen ñaari yoon, dox ci seen kanam, ni leen ñaar rek moo mën a am, ngeen ne waññet ma jiital leen yóbbu leen ci waa Quraysh, ñu def leen lu ñu bëgg ci yéen, mbaa ma dog leen, dog seen loos yéen ñaar, rey leen, ëmb seen bopp yi def ko ci mbuus mi yóbbul waa Quraysh. Loolu lu ngeen ci taamu rek. Jibril ne cëpp ni ko sa borom nee na jox na suuf ndigal, loo bëgg ci suuf rek waxal. Sang bi daal ne suuf won na ko fii fas wi taxaw rek, suuf si bëtëx bëtëx dugg ba biiru fas wi di laal suuf, tànkam yi diju tegu ca kaw, mu yuuxu nag tiit, daan ni ko lii lan la? Sang bi ni ko lan? Mu di nakk nakkal di diital, ni ko dimbali ma rek nga bàyyi ma, ma dellu fa ma jóge woon.
Sang bi ne ko kon di nga delluwaat fi nga jóge woon. Mu ne ko moo may bàyyi may dellu fu ma jóge woon. Sang bi daal ni suuf bàyyi ko, suuf gëq ko, mu génn taxaw tuuti, xelam demaat ci 100 giléem yi ñu ko digoon. Mu ni ah, lii jabar la rek, du ma ko nangu. Daal ni ko man da ngeen yaakaar ne sa njabar gi mën na maa jàpp, li ma wax juguma ci, dellu leen ci Makka mbaa ma rey leen yéen ñaar. Sunu borom ni suuf wan na ko bi yoon nag, suuf si dafa wan na fas wi ba baatu fas wi rek mooy génn, moom tànkam yaa ngi ci biir ba pare geenu fas waa ngi génne saxaar. Mu jooy nag yuuxu. Sang bi ne ko yow duma la bàyyi, yow li nga fa wax léegi ak li nga def du benn. Mu ni waxuma dara waaye damay tuub dugg ci diina ji, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sang bi daal ni suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko, mu naa ni cëpp wàcc fas wi, daal di simmiku la mu yoroon, jël paaka jox Abubakar ni ko wat ma nel. Abubakar wat ka nel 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 doleet warul sax ca fas wi, mu yongal yongal yi di siwaat. Bi ko waa Màkka séene ñoom Abu Jahlin, Abu Jahlin bu kenn wax ak moom, ki dafa ñàkk fayda, mu wóoroon boo demee Muhammad convaincre na ko mu ñëw fi di yalang yalang ñàkk fay bëgg a de. Waaye noonu la duggee ndànk ci këram ni cel. Ñu ne ko waaye yow doo wax? Mu ne lu may wax, billaahi li ma gis bis bu ngeen ko gisoon di ngeen xam ne caaxaan baaxul, man tuub naa de, man dugg naa ci diina ji. Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu rek la ko yàlla dimbale woon. Mu doon nit ku baax nag, yàlla teg ko ci jikko muy ku bari yërmande, yërëm na jaam, yërëm na doxandéem, yërëm na jigéen, yërëm na gone, daawul fayantoo, daawul def lu ñaaw, daawul wax lu ñaaw. Loxoom boobu musu ci dóor góor, waxuma la jigéen, musul yedd mbindaan mbaa booy mbaa dara. Anas ibnu Malik nee na nekk na 10 at yu ron biir kër yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, musuma ne lu tax defoo nangam, musuma ne lu tax waxoo nangam. Loolu rek lu mu bëgg a def, lu ma gën a jekku rek loolu lay def. Sallallahu taala wa sallam. Xoolal keroog ba mu jógee Makka, ba mu jógee Medina ñëw biir Medina, te fekk waa Makka ñoo ko génnee, nangu alalam, néewal ko doole, rey genn wàll gi àndoon ak moom ñépp, toroxal ko, sëyite ko. Sallallahu taala wa sallam. Keroog ba mu amee doole Medina ñëw ànd ak lu mat 4000 soldaar wër Makka, kenn amul foo jaar, noonam yi ko jekk woon, noonam yi nangoon alalam ñépp mu jekku leen, tiim leen. Ba mu egsee dafa daal di daaneel xërëm yi, toj Laat ak Uzza, xool dëkk bi, xool fépp, xolam sedd guy, xelam dem ca borom bi subhanahu wa taala la ma ko waxoon ne ko iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawwaaban. Ndeysaan sang baa ngi tawaadu, mi ngi toroxlu ngir ndam li ko yàlla jox. Ba mu defee la muy def ba pare, dafa jàkkaarloo waa Quraysh ni leen maaza tarawna inni faa'ilun bikum, yéena ma génnee samay mbokk, nangu sama alal, nangu sama alal xarit yi ma àndal, néew ji dool yi ma gëmoon yépp ngeen rey leen fii ci sama kanam. Waa Ali Yaasir, Sumayya, ñépp nga toroxal leen. Sumayya mooy jigéen ji jëkk a dee ci diine, moom lañu jigéen. Moo tax yéen jigéen ñi njàmbaar gi ngeen nekkee wallaay du hasard. Njàmbaar gi ngeen nekkee ci conférence yi, njàmbaar yi ngeen nekkee ci dimbali daara yi, njàmbaar gi ngeen nekkee ci dimbali ustaas ak imaam yi, njàmbaar gi ngeen nekkee ci tabaxal daayira yi ak ànd ak sëriñ si, njàmbaar googu du hasard de. Sumayyata moo jëkk a dee ci diine, te Ammaar doomam moo jëkk a gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ammaar moo yóbbu Bilaal, moo ko yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Bilaal booba jaam la. La ilaha illallah. Keroog ba Bilaal demee, sang bi alayhi salaatu wasalaam ba mu wunee gegg ak Bilaal, Bilaal yam ci moom, keroog la Bilaal noppee am jàmm, dëggal liimaanam, dëggal lixsaanam, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom di jaam borom bi, nangul ko lépp.
Moo tax Bilaal teg nañ ko fit yu métti, fitna yu méttee méttee métti. Maa ngi ciy ñëw léegi. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam, Sumayya mii ñu rey reyin wu ñaaw, bi mu seetloo ne doomam am na fu muy dem, Yaasir mooy baayu Amaar di jëkkëru Sumayya. Bi seen doom ji daafee leen daawa, xamal leen ni kii Yàlla ko yónni, nit ku baax la, ñoom dañoo nangu ci saa si daal di gëm, dugg ci diina ji. Looloo waraloon nag bi ko ñoom Utba ak Xalaf ak paa yu bon yooyu dañu yeew Ammaar, yeew baayam, takk yaayam. Yaayam dañu ko takk buum lañu takk ci chaîne lañu takk ci tànku ndeyjoor bi, takk chaîne ci tànku càmmoñ bi, takk ci giléem gee, takk ci giléem gee, dàq giléem gee mu jëm nii, dàq giléem gee, dañ ko xar, dóor ko ba mu Yàlla fóot sagaram. Keroog bi mu koy déey naan ko weddil Muhammad, naan ko saagal Muhammad, laa ilaha illa wal yeesu billah. Sumaya dafa ne xaax, def le ni ko tapp ci bët yi, mu mer geestu rek jëm ci xeej bi rek dëbb ko ci xol bi. Moo tax léegi la ñu mën a foyee lislaam, waaye lislaam ña ko jëkke woon fitna yu daj lu mit lañu daj. Laa ilaha illallah. Yaasir mi baayam dañu ko yeew di ko dóor. Ammaar ñu naan ko weddil mbaa ñu rey sa baay, weddil mbaa ñu rey sa baay. Ba dóor yee métte ci baay bi mu door a weddi, ñu door a yeewi baay bi, mu daw na ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jooy daanu ci kaw sang baay sa ñu ko alkunaa alkunaa dinaa dugg safara yaa rasulallah. Sang bi ne ko lu la alak? Mu nettali ko li mu wax ak fitna ji tax mu wax ko. Mu ne ko waaye bi nga koy wax booba sa ngëm-ngëm fu mu toll? Mu ne bi ma koy booba sama xol a ngi fees dell ci gëm Yàlla ak gëm la. Mu ne ko du la wàññi dara. Talaaqul mukrihi loolu ko indi woon. Mu ne ko du la wàññi dara, du la wàññi dara, soowe nga sa bopp. Ndax boo ko def loon ñu rey la, kon soowe nga sa bopp. Su ma yekkoon moom la njëkk a rey. Sang bi neen fii ngeen ko rey sama kanam, rey Yaasir fii ngeen ko rey sama kanam. Kere ba nu koy rey dañu ñëw ne ko yaa Rasulullah, jëmal ci sa njaboot gi, sa njaboot gi la gëm, nekkatuñ ci jàmm, nekkatuñ ci jàmm. Rey nañu Sumayya, baayam Yaasir, fitna dóor nañ ko ba mënatul taxaw, dañ ko dóora dóora dóor ba daanaka mën naa leen ni mënatul téye sawam. Doom ju góor gi mi ngi noonu, dañ ko tëj, joxatuñ ko lekk, joxatuñ ko naan. Waaye sang bi génn rek daan ni sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Muñ leen waa kër Yaasir, muñ leen, sama rendez-vous ak yéen àjjana la. Allahu akbar. Lii lépp yoon bi saa sam dund ko ci biir Màkk, dem ànd ak ñu jógee Medina, ànd ak lu mat 20,000, ñu armé jusqu'aux dents. Kere bu ñëwee daaneel xërëm yi, jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kana zahuqa. Di ko daaneel ba xërëm yépp daanu, mu jàkkaarloo nag yéefar yu bon yi, ñu ni xoll kenn ku nekk yor di tiit, defe ne tey lañ lay rey. Mu leen maaza tarawna anni fa'ilun bikum, lu ngeen yaakaar ne yéen tey moom laa leen war a def, lan laa leen war a añale, nan laa war a jëflanteeg yow yéen? Déglul, xaalu xayran, ah lu baax rek, lu baax rek lu ñu yaakaar ne moom nga war a def de. Anta karimun wabnu axin karim, ko baax nga, ko tedd nga, doomi ko baax nga, ñu tedd ngeen, lu baax rek nga mën a def, mënoo def leneen. Mu neen fashabu fa antumu tulaqa, dem leen gore ngeen, bàyyi naa leen. Gis ngeen loolu mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñu baax ñépp ci loolu lañ ko roy. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu Ndeysaan keroog ba mu jógee ci tukki bi, tukki bu rëy bii ci géej gi, dañu ko ni, dégg naa dañu ko ni jox ñu liste ñi nga xamante ni doon nañu ñaan doo ñibbisi ak ñi nga xam ne ñoo la doon contre ak ñi la doon boole tubaab bi ñëpp, ñu boole leen duma ndax yaa nekk ci dëgg. Xam nga lu mu leen wax? Wala tuaadu man faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Bu leen noonu kenn koo xam ne ku ngeen dégg ma wax laa ilaha illa allah ci sama njaboot la, ku ko waxoon nag bokkoo ci man. Xanaa kon moom noonuwul kenn. Daal leen bind ci aw woy ni afawtu an lahdaayi turan li wajhi man nafa li xayrillahi wala suy adfau. Ñu baax ñaa ngoog, gor yaa ngoog, ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yi ngoog, teg seen tànk fa mu ko tegoon, di ko roy ci biir, di ko roy ci biti, bëggu ko bëgg gu rëy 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 rëy. Seydi Hadji Malick: walaysa lii amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Aw ma jënd jëf ju may jàpp wala ju may yaakaar ëllëg ci sa kanam borom bi subhanahu wa taala, siwal mahabbati, lu may bëgg gu ma la bëgg ak sopp gu ma la sopp. Loolu moom lu leer la. Kon ku bëgg a joti gaaya da ngay jaar fi ñuy jaar. Bu ñu yeggee ba noppalu, boo bàyyiwul daa dem, daa leen fa fekk. Boo lottee te gisuñu la, buñ la dee jël si, buñ jaaree ci seen tànk daañ la dab. Yi fi ngoog du sottee fii. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon wa innaka la ala xuluqin azim mooy baat bi alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wujuhu ijaazihi ayat muaariduhu wal amru ijaasu faatu jaamin xakamin. Mu ni anami lottal, anami lottal, man anam yi nga xamante ni moom la alquran di lottale. Nee na ayat lottal na muaariduhu ñi doon gam-gam loo ak moom, anam maanaam ñi doon diir mbagg alquran ak di wane ni alquran daal moom waxi arab rek la. Déedéet, wal ijaasu lottal na leen te sonal na leen. Xoolal Musaylimatul Kazzab ci saay-saay yi la bokkoon, ndax moom tam dafa noonu yonent la comme Muhammad. Ñii am nañu yonent waaye may yonent laa. Gaa yi ni ko ah, mu ni waaw yonent laa de. Ñu ne ko sa nawleb yonente bee day moom mboolem gaayam yi ay saxaabaam dañoo ñi ci leeloon, ku leel bu la raay rek nga am kawar. Te comme ñun dañu laa gëm, ñi dañu leel comme danoo leel, ñu dem dañu bëgg nga laal ñu ndax ñu am kawar, karo yu sëq bëgg nañu ko. Mu ne waaw man kay ku ma ci laal nga am kawar. Ñu rang nag ku ñëw sëgg rek la mu bu la laalee la nga amoon a kës néew far dem nel dooleet, ku mu ci laal rek la nga amoon dem. Ginnaaw bu ñu ni ko sa nawle bi yonente ba dey, ah moom day gaayam yi seen dëkk ba day ndox ñàkk na fa de, waaye day teen bu mu tiim ñaan fa rek bët ba day bënn fi ne ñoom ñàkkatuñu ndox. Mu ne seet leen ma teen yi amul kii yi amul ndox, ma ñaan ndax mu am ndax mu ndox fuur. Moom teen bu mu tëfli rek mu xasoo xunn mel na ngànj lañ fa def, gàcce yu rëy rëy dab na ko ci moom Musaylimatu Kazzab. Xool kere bañ ko ne ah sa nattangoob yonente ba day alxuraanam ji yàllam ji wàcce na alxuraan ci moom. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin maakul. Mu ni ah gaa yi day wax dëgg yàlla am nañu alxuraan ju leer nañu ju ñu doon leeral mbirum Mbirum ñay ya. Mu leen yàlla de wàccee na alxuraan ma itam ci man. Xam nga moom du doyal gàcce. Mu ni man yàlla wàcce na alxuraan ci man. Ñu ne ko lu mu wax? Mu ni alfiilu wa mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu qurtumun tawilun wa zanabun qasirun. Xam nga wax jooju. Mu ni yow Musaylima, waxaguma la mbiri ñay ya, mais dinaa la wax mbiru ñay ya. Ñay nu mel, geen bu gàtt la yor te ñox ba day gudd. Loolu waxi lan la? Mu ne loolu la ko yàlla am ñu wàcceel. Ma ngoog. Kon loo ci mën a dégg daal, sang bi alayhi salaatu wasalaam, wa innaka la ala xuluqin azim, alquran jii tax na moom mu gën bépp yonent bu bokkuloon ak moom, ashraf al xalqi sayyidul wujudi wa alami shuhud. Moo tax mu ni anami lottal bi alquran doon lottal, ayat lottal na mu aaridahu, ñi doon gam-gam loo ak moom ak ñi ko doon diir mbagg. Wal amrul ijaasi, ndigal la leen borom bi waxoon ni leen bu fekkente ni jàpp ngeen ne alquran moom waxi nit la, faatu indi leen lu mel ni alquran jaamil xakami mu bàyyi ko ci yàlla. Munuñu ko. Bi coow li bare yàlla dafa leen ni yéen daal comme nii ngeen noonu la, indi leen lu mel ne alquran. Musuñu ko mën a indi. Arab yépp alquran moo leen wedem loo. Giir arab yépp alquran tax na ña doon làkk ak ña doon taaxuraan ak ñépp seen wax yee sooy man suux, kenn déggatu leen fenn. Waaye mbokk yi ñu déglu, ñoo teg sunu baaram foofu ba suba jàmm incha allah. Oustaz Alioune Sall lay bàyyee place bi mu ñëw ak yéen ci tafsirul Quran bi. Bu yàggalee ñu jox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ak yéen ci xamtu macha allah. Tey ci guddi Oustaz Alioune Sall mooy ñëw, dina ñëw ak yéen ci Riyadu Salihina bu 8 heures jotee wala boog bu 8 heures moins dina ñëw yéen ci Riyadu Salihina. Bu ñu demee ba 20 heures nag mu ñëw yéen ci Yasalunaka. Tey la alxames, ñaare comme day fanaan si, daf leen di tegalaat yi nga xamante ni moom la waxoon ngir ñu mën xaar guddi gi. 22h30 moom dina ñëwaat ak yéen incha allah ci albidaaya. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Ñun dinañu noppal maag Cerno Jibi incha allah tey alxames ak ëllëg incha allah bu samedi dinañu desuwaat ci kàttanu borom subhanahu wa taala. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk la Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.